Ñu amoon benn manifestation bu ñu waroon def pour dire non au report des élections. Voilà, ñu taxawoon ci temb ne report bi du am. Amoon benn manifestation, c'était un vendredi. Ñu dem Colobane, foofu la ñu regroupé wu, mais bon, ma am ci nag dog-dog. Balaa may egg ci monument ba, fa lañ ma dogalee, torturer ma.
Da nga doon dem rek jékki saa ñu
Dem manifestation boo xam ne c'était vraiment passif, yore wuñu woon arme, yore wuñu xeer, lakkuñu woon. Bon, nous en tant que des citoyens, suñu devoir boo xam ne devoir citoyen la, mooy marche pour dire non. Suñu amee loo xam ne nanguñ ko, dañ naan non. Donc voilà, donc bu ñu eggee ba Colobane, si la ñu takk der yi dispersé. Mu doon loo xam ne doy na waar, yorewuñu xeer, yorewuñu benn arme.
Benn arme.
Voilà, si la ñu ay takk der, voilà, marche pacifique la woon. Si la ñu takk der, ay takk der, mënuma sax wax lim bi nu mu toll, tellement que ci ay nit ñoo xam ne sans défense, nga gis une armée boo xam ne comme si que guerre moo fa amoon. Donc du coup muy lu doy waar si république bu ñuy waxee Sénégal, une démocratie boo xam ne c'est depuis suñu ay jamono maam la. Donc bu ñu eggee ba jour boobu gis loolu, donc def ñuy xaw a métti metti. Voilà, donc jour boobu moom dund naa lu nga xam ne peut-être mala sax mosu ko dund. Voilà, ci ay doomu aadama. Parce que man dama leen jàppee ay doomu aadama, duñu ay mala. Policiers yooyu ay nit lañu. Jàkkaarloo seen ay moroomu doomu aadama, waxuma la sax góor, góor sax kenn du ko def yenn yi, suma jigéen.
Jigéen.
Voilà, jigéen nga xam ne dafa am benn faiblesse. Soo jàkkaarloog moom te amaana riposté wu ma comme nit bu ngeen nekkoon sax ci jamonoy guerre, nit ki ñëw rendre, da nga ko war a dalal. Bu la neexee yóbbu ko sax fi nga ko war a yóbbu, mais amoo droit di torturer doomu aadama. Voilà, donc noonu la demee. Ñu torturer ma ba Yàlla def vidéo bi fuité. Voilà, ba léegi xaw ma sax ku ko filmer. Dama jékki-jékki rek, comme nu ngeen ko gisandoo rek, ma gisandoo ko noonu. Voilà.
Mu doon vidéo boo xamante ne ni vidéo bu viral la. Comme niñ koy gisee, vidéo boo xamante ne ni tooyoon na xolu ñëpp. Mun naa ne ba mu génnee. Ndax niñ koy gisee ci vidéo bi rek noonu la demee? Dañoo ñëw rek jàppale rek commencé la torturer, wala dafa am ay kàddu yu fa jot a jib, wala lan moo fa xew exactement laata torture yi di am?
Voilà, c'était tellement rapide. Bon, man mi mën naa ni noonu laa gisee vidéo bi, comme nu ngeen ko gisee rek. Dama doon dox sama dox ànd ak, parce que marche moom du benn nit. Marche mbooloo la, ay jigéen ak ay góor ñi nga xam ne dañoo bëgg seen démocratie réew. Voilà, donc ñoo àndoon di manifester, jékki-jékki policiers yi di ñu dàqee de tous les bords. Donc voilà, amul woon kàddu nag. Man daal dama jékki-jékki rek te dama doon dox naturellement. Xalaatuma woon sax ne damay dàqante, ma doon dem, xalaatuma woon ne damay dàqante ak ay policiers, parce que nit moom am nga kàddu ci sa réew. Boo nekkee sénégalais à 100%, am nga sa kàddu ne d'accorduma ci lii. Donc du coup bu nit ñëwee ne la yow amatoo droit def wax li nga xam ne da nga ko war a wax, donc ça devient vraiment difficile. Lu ma bett la nag, lu ma bett la. Jàpp nañ ma, torturer ma daal. Bon, c'était pas facile parce que tooyaloon na xol ñu bari jour boobu. Mais bon, ñu muñ ko rek. Xam ne peut-être ndogal la. Bon, mais nag bett nañ ma parce que foogoon naa ñi nga xam ne ci ay takk der ñi nga xam ne ñoo ñu waroon protéger. Ñun suñu amoon lu ñu ragal tey jii, suñu seenoon benn obstacle, dañu waroon dem ci ginnaaw policiers yi, ñoom ñoo ñu waroon protéger.
Effectivement.
Waaw, mais contrairement, yow nga gis obstacle, policiers yi ñooy doon obstacle yi, ñooy ñëw di la bundu xatal, di la dóor wala di génnee seen ay fetel di ko tiimale ci ay doomu aadama, muy lu ñuy ñaawlu, parce que période boobu Sénégal dund na loo xam ne mosu ko dund ci bu ñu amee suñu indépendance. Même avant indépendance sax xamuñu woon yenn xeetu violence yi. Donc moi je me suis dit, est-ce que ñooñu ay sénégalais lañu? Peut-être ñeneen beneen xeet lañu, ñu solo leen ay tenue police, Police nationale. Donc du coup mënuma imaginer corps bi nga xam ne tey jii am nañu dayo loolu. Man dama leen respecté, sopp leen. Mësuma jël kàddu bu ñaaw jëmale ko ci policier. Ba léegi nii may wax ak yow tey jii, peut-être am naa jaar-jaar, def nañ ma lu metti, mais tey laa leen gën a naw parce que dama xam ne ñoom seen liggéey mooy protéger askan wi. Protéger askan wi, ki gën a ndaw ki juddu tey ba ki gën a mag, ñu protéger ko. Donc du coup, franchement, muy lu ma metti, waaye tam lu metti askan bi yëpp, franchement.
Effectivement.
Voilà.
Bëgg naa, Aïcha, nga dikkaat si anam buñ la doon torturer, luñ la doon dóor, seen dangeuse yi wala lan lañ la doon dóor exactement? Parce que gis nañu vidéo bi nii rek ñu lay gëdd di dóor di
Voilà. Di dóor, exactement. Dóor nañ ma nag, jël nañu ay daggitu garab. Bon, am na garab yoo xam ne dañ ko doon rocci di ko dóor. Bon, kajji nañ ma, malmené na, mbéj nañ ma. Bon, am na benn période boo xam ne sama bët bi sax presque gisatul woon. Donc ñuy continuer. Am benn période, xam nga nit bu lay torturer, mala sax boo koy torturer, boo koy dóor, bu onkee mba may ko battement. Mais jigéen, xamoo ndax jigéen bu wérul la, te jamono ji kenn wérul, asuma ak ñun jigéen ñi. Donc di ko nit taxaw sans défense ne la baal ma.
Doo dañ la torturer ba nga di leen di baalu.
Di leen baalu. Na benn période boo xam ne ñoom xam nañu ma xam bu ñu yéegee sa si kaw L200 bi, pick-up bi. Voilà, maa leen doon wax parce que sonnoon naa, torturer ma sans raison, parce que xaw ma yenn yi. Dama doon dox sama dox, def marche boo xam ne c'était autorisé, voilà, pour la démocratie de notre peuple. Ben nga jàpp nit ki di ko dóor, du comprendre. Parce que boo doon dóor sax criminel, à la rigueur on peut comprendre. Mais nga jàpp koo xam ne une innocente personne boo xam ne xamul lu dul démocratie, xamul lu dul àq ak yelleef doomu aadama, nga jàpp di ko torturer. Bu la nee baal ma sax, au moins xamoo lu tax mu ne la baal ma, parce que mu ngi sentir yaramam lu yëg.
Ñoom ba nga leen jéggaloo, ils ont continué.
Mais ils ont continué. Am na benn période sax defoon naa dañ may bàyyi ma dem, mais si lañ ma yóbbu ci beneen seen auto blindé yi. Dugal ma foofu, continuer di ma torturer physiquement, moralement aussi. Hein, il y avait des paroles, vraiment c'est des paroles yoo xam ne rus naa ko sax tey jii di ko wax fii.
Comme yenn genre de
Voilà, des paroles agressives, des paroles menaçantes. Voilà, ngay menacer nit ki. Donc franchement.
Comme yenn genre de menace?
Non, peut-être ami mën naa fa bañ a egg, mais parce que damay bañ tooyalaat aussi, yëngalaat ay góom yoo xam ne commencé nañu tëju. Donc du coup je préfère ma bañ a dugg ci détail, mais franchement am na ay kàddu yoo xam ne ñu ngi ko doon wax. C'est koo xam ne dañ ko waroon xoolee, buñ la xooleewul sax seen sœur, ñu xoolee la sa yaay, wala ñu xooleel am nañu doom bu jigéen, wala am nañu njaboot ju jigéen. Donc du coup am na loo xam ne jigéen doo jàkkaarloog moom di ko wax yenn kàddu yi. Te am na kàddu yoo xam ne boo ko waxee ba ilaa yow mi du ko fàtte, parce que c'est des kàddu yoo xam ne saa yu ko fàttalikoo da koy traumatiser. Am na jëf yoo xam ne aussi saa yu ko defee doomu aadama ba jusqu'à la fin de sa vie da koy traumatiser. Voilà, da koy traumatiser. Donc c'est des paroles yoo xam ne c'est choquante. Am na jëf yoo xam ne bon, amaana ci torturer rek la ñu yem, mais am na parole yoo xam ne franchement soo koy wax nit, franchement day metti. Te bëgguma aussi yee yenn góomu xol yi, mais ils ont tellement fait de mal. Amaana peut-être benn pàcc la, mais man gëm naa ne ci corps police bi am na fa ñu baax ñoo xam ne tey jii lii si c'est à refaire ñoom duñ ko def, te dañuy tere, dinañu tere ñooñu, tere leen ko, parce que jaru ko ci àdduna. Voilà, dans une démocratie comme le Sénégal, franchement ñu ngi naan plus jamais ça. Waaw, plus jamais ça, franchement.
Gannaaw loolu lañ la yóbbu fan?
Si lañ ma yóbbu commissariat Rebeuss. Foofu lañ ma def garde à vue. Voilà, c'est.
Def nga fa ñaata temps?
Def naa fa, c'était vendredi 9 février ba lundi. Lundi lañ ma jëlee foofu, yóbbu ma tribunal pour Pour juger, mais après dañ ko reporté woon, si laa dem kii camp pénal. Voilà, si laa dem camp pénal ba vendredi suivant, si laa dem ñu defal ma sama jugement. Donc voilà, fa lañ ma relaxé totalement, parce que franchement dama ne woon lu ñu doon def yëpp, tout ça c'était pour ça. Donc muy lu doy waar. Voilà.
Li nga dund yëpp.
Li ma dund yëpp, après ils m'ont relaxé purement et simplement. Ça veut dire que je n'avais.